Sori te xam lu baax te daa ko jëf sa lépp léppay xar baax te daa xalam Seex Bamba ak lampam ba. Sa dox bi gaaw na yim na it sa tëm ba. Juddoo fi kër yoroo fa jug raw ñépp. Yow ku la sóoru dafa dof baa repp. Ndax xobu xel ëpp na kay ci tef yi nga xitukal deesu ko yan mboccoor yi. Ndax xobu xel ëpp na kay ci tef yi nga xitukal deesu ko yan mboccoor yi. Sa waxtu ndaw nga yem bu wér saw askan, mag ak gone ñépp nga yem, yaay ki fi gën. Wax na ni nit aw turandoom faw mu jël ci moom juróom ñaari jikko, yàlla nanu dal. Waaye borom ba war mi lee lépp la jël ci turandoom, xarfam bi xarfim moo ko dal. Bawul dara ci Seex Rafal te fu mu fi jaar ñu sopp ko telum la wax loola la nar. Falloo waxantoo Yàlla buur bi def ko, ku lay jëfal lu mën a bëgg am ko. Docteur yi jëmm nga kazaaka ruux ya, docteur yi jikko yaa fa jon saagaaya. Ñaqal la doy nag saafara gis la bu wér, te woy la day luggi tawat ba sax mu wér. Kawe nga xel xel lu mu jéema xel xelek la ca ginnaaw xel du la daj lépp nga peek. Ku yabu def lab sëriñam ba sax mu def lab wala reem, ku laal ko xam ni yaa di seef. Sa waaja raw na fi te raw na it fale, ngir ni sa baax gi law na fi raw na fale. La yàllu faal biir suuf de yaa dindal ma xel, ngoy nañ ci yow te bu nu dee rek jàllaleel. Yaay jëlale di jéggale saw sas du boy, te lii melaw Cheikh Ibra lamp yaa ko roy. Laq melaw Cheikh Ibra ak jikkoom ya, ak fit wu rëy waak tab ga ak xikam ya. Tijjil nga buntu gaa yi wut si Yàlla, te jël nga buntu gaaya noonu Yàlla. Kenn du kanaax nde xool ya lay yër nag bu wér, xorxoralul daa xam li gaa yi fas bu wér. Borom ba wor foo masa fekk dëgg, faaw mu leer ku yabu bañ ba bëgg. Man shaa fal yumin wa man yasha.